Aywa, ñu dem ca Grande-Bretagne ak député yi nga xam ne ay doomu Angleterre lañ, des députés britanniques. Ñoom nag ànd nañ ci projet de loi ngir rek daal di delloo yenn ci migrants yi seen réew, fu ci mel ne Rwanda.
Waaw, muy projet boo xamante ne dafa juróon coow sax, soxna Faty, ci fan yi ñu génne sax. Ñi nga xamante ne ñooy parlementaire britannique yooyu ñoo dàqadi woon bile projet, waaye bi yoon nag nangul nañ ko. Waaye képp ku ñu jàpp ne da nga nekk ci réew Angleterre te amoo ay kayit wala dëppwul ak li réew ma laaj, dañ lay indi rek fi nga xamante ne mooy Rwanda. Li ko waral nag, dañ ci amaloon ay enquête, saytu ko ba xam ndax réew Rwanda méngoo na ak li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci li ni mel ci aju ci àq ak yelleef ñi nga xamante ne ñooy migrants yooyee. Ci jamono jooju nag, ca Niger moom am nay ONG international yoo xamante ne ñu ngay faral di yëngu foofu. Ñu ngi sàkku rek ci communauté bi di CEDEAO, di Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, mbootaay moom féete ci Afrique sowu jant. Li ñu bëgg rek moom, daan yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddu Niger ñu wàññi ko. Su ko defee, lépp lu aju ci wàllu aide humanitaire yi ñu fas yéene di jële réew Bénin ak réew yi ko wër, ñu mën ko indi foofu. Li ko waral nag, dafa am benn sanction wala ay sanction yoo xamante ne ñii di waa CEDEAO ñoo ko teg ci Niger gannaaw ba way fipp yi wala sax ñi nga xamante ne ñooy militaires yi jëlee réew ma ba léegi. Ñu wax rek ci élection palum njiitu réew mi ca République démocratique du Congo, 20 fan ci weer bi lañ ko fas yéene amal. Ñu ne nag am na 26 candidat yoo xamante ne Conseil constitutionnel ba nangu na seen candidature. Ci ñooñe nag, président sortant ba di Félix Tshisekedi fas na rek jàkkaarloo ak opposants yi gën a farlu. Bokk na ci ñoom Martin Fayulu, moom mi nga xamante ne élection yële passé sax dafa ne woon moo ko gagné, ak Moïse Katumbi di homme d'affaires, di patron club football bi nekk Lubumbashi, di tout puissant Mazembe, ak itam Denis Mukwege mi nga xamante ne xam nañ ko rek ci wàllu santé, muy gynécologue bi amoon prix Nobel atum 2018 de la paix la woon sax, gannaaw liggéey bi muy def ci soxna yi nga xamante ne rek dañ leen di sàkku. Ñu wax ci Assemblée générale bu ONU bi nga xam ne yëkkati na ay kaddu moom tamit, di sàkku rek ci waa Israël ñu dakkal fitna bi ñuy faral nemmeeku te bande Gaza ak li ko wër. Ñu ne nag am na lu toll ci 153 réew yu woote. Seen biir nag am na 10 yoo xam ne rek dañu ne duñu wote, ñeneen ñi nag abstenir, maanaam ne daal dañuy banque seen yoxo, duñ ci dugal seen kàddu. Bokk na si ñoom Australie bi nga xamante ne tamit muy sàkku ñu dakkal guerre boobee, ak itam réew yi nga xamante ne bokk na ci Nouvelle-Zélande ak Canada. Ñu wax ci mbiru climat ak tàngoor bu metti bi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci ay bërëb yu bëri ci àdduna bi. Loolu rek bokk ci li nga xamante ne moom lañ gën a nemmeeku jamono ji ci zone yu mel ni Canada ak li ko wër, muy lu metti loo xamante ne rek mu ngi dal ci bërëb yooyee, ba tax na bëri na sax ay ñoo xam ne seen xam-xam màcc jëm ci wàllu météo ne nag loolu guleet la muy am ci boobu les zone. Ñu jeexale kook li nga xamante ne mooy waykat bi di Zahara, di doomu Afrique du Sud mi nga xamante ne dafa génne àdduna. Kooku ñu xamoon ci wàllu afropop, bokkoon na tamit ci waykat yu jigéen ñi gënoon ràññeeku ci 10 at yi ci continent Afrique wala sax ci biti réew, ndax am na 17 yoon yoo xamante ne prix bi di South African Music Awards moo ko jël. Ñoom nag dañu jàpp ne rek faatu na gannaaw feebar bu ko teraloon. Bu ñu ne Brenda Fassie foofee ca Afrique du Sud, moom lañ ci doon toftal, muy Zahra bi nga xamante ne moo génne woon ci 2011 titre bu am solo boobu di Loliwe, soxna Faty.
Ndeysaan, elle était juste, elle s'est éteinte à 36 ans.
Très jeune.
Voilà.
Soxna Faty.
Li wolof naan meew bu wayul moo tuuru. Paix à son âme.
Merci.
Jërëjëf. Et puis ku ñuy méngaleeg Brenda Fassie ne ko woon ku ndaw.
Ndaanaan la woon.